Pape Ngagne Ndiaye, journaliste su TFM bi, déglu nañ ko ba noppi daal di koy wàcc mu ñibbi. Mu ñeel nag émission bi nga xam ni moom la doon def àllarba te invité woon ci Doudou Wade ak Moustapha Diakhaté. Doudou Wade nag moom moo waxoon ca émission ba nag ni am na am réew fu muy toll foo xamante ne nii nag moom nit ñi mën nañoo jógee nu ne nag daal di koy jot ngir daal di koy wallu. Kaddu yooyu nag moo taxoon ñu woolu ko. Bi ñu ko dégloo ba noppi nag, bàyyi nañ ko mu ñibbi sànq. Yeneen ñaari journaliste naataango yoo xamante ne ni ñoom bu ñu yewwoo defaru, muy Babacar Fall bu rajo Futurs Médias ak Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ne nag moom groupe de presse bu boppam la yor. Ministre de la justice waa 7TV, ministre de la justice moom moo ni moo bind procureur nag. Ministre de la justice moo bind procureur ngir wax ko ni kaddu gañ joxoon Madiambal Diagne nañ ko topp ba xam lan moo ko waraloon ñu layoo ji ko. Maïmouna Ndour Faye moom moo ko leeral sànq leen ci jokkoo ak moom ci téléphone bi.
Dama for ci lu leer ne ministre de la justice Yacine Fall dafa adressé un ordre écrit procureur de la République pour que mu relancer dossier, sama dossier arrestation ak Babacar Fall, gannaaw ba ñu amalee interview ak kii di Madiambal Diagne. Procureur de la République nag dafa abandonné woon les poursuites, mais ministre bi dellu si waat na pour ñu relancer mbir moomule. Dinañu tijji une information judiciaire et ça va relancer les poursuites qui étaient abandonnées. Procureur nag, ba mu jëlee décision boobu, dafa jàppoon ne y avait pas matière à poursuivre et la ministre de la justice revient encore au galop. Dañ ñu bëgg a def ay agneau du sacrifice, man ak sama confrère Babacar Fall, te loolu duñu ko nangu. Te mbir mi daf may conforter rek ci doute yi nga xam ne amoon naa ko gannaaw ba ñu tabbee Yacine Fall ministère de la justice. Dama ne j'espère que Yacine Fall du ñëw pour exécuter des décisions politiques. Xam nga, justice du comme un restaurant nga nekk ngay commander à la carte: kii defal ma ko lii, kii jaarale ko fii, kii arrêté ko nii, kii poursuivre ko nii. J'espère que la justice dina faire prévaloir le droit et que dinañu respecter ñun en tant que journaliste droit bi ñu am ngir def suñu liggéey en toute liberté.
Maïmouna Ndour Faye, njiitu 7TV. Ñu wéy ci wàllu layo ak Mame Mbaye Niang, moom itam ay awokam tey jii ci ngoon nag gont nañu daje ak taskatu xibaar yi ci lu jëm ci mbiri Prodac yi. Loolu nag ñu ni li ci Ousmane Sonko bëgg nag du mën a nekk, maanaam ñu ubbiwaat atte bi. Ñoom ñooñu wax nañu ne nag Cour suprême crédibilité am, maanaam gëm gi ko nit ñi mën a gëm ci boppam nag, loolu mën na koo yàq ci bu fekkee topp na Ousmane Sonko ci li mu bëgg, ndax li mu bëgg munta nekk. Omar Mbow.
Ay weer ginnaaw bi nga xamante ni ñi layool Ousmane Sonko génn nañ, ñi layool Mame Mbaye Niang ñoo génnaat di tontu. Bi ñu sukkandikoo ci maître El Hadj Diouf, amul dara lu yees ci li nga xamante ni moom moo dox ci mbirum bi dox diggante élimaani jawrin yi ak ki fi nekkoon jawriñ bu ñu dénk wàllum ndaw ñi ci lu jëm ci affaire Prodac. El Hadj Diouf ak ay ñoñam dem di xamlewaat ne li ñuy woowee élément nouveau sax existé wul ci taarixuy droit bu fekkente ne dañoo juger mbir mi ba pare.
Gëm loolu leen loo xam ne nit ku am nit ku normal mënu koo gëm. Ni élément nouveau dafa am, gis nañu rapport bu bees léegi nag. Xanaa àddina bu tukkee ba ñu am résurrection ba dundaat, ñëpp dee ba dundaat, xëy na mu am benn procès bu mel noonu. Xëy na Yàlla mooy indi beneen révision. Révision bi am na xanaa fële la booy, parce que lu ñu àtte fii dañ koy àttewaat fële. Ñu dogale bi daal mooy xeex naa xeex, bëri naa yoone yoone yoon ci làmb ji, mun maa fexe ba daal ngeen xam ne ñii li ñuy wax ay caaxaat la. Ay révision mel ni procès bi da am lu bees. Lan moo fi bees bañ koy macc? Dara buñ dof la nit ñi ah.
Amul fenn kon fi avocat Ousmane Sonko yi mën a jaar ba rek ñu ubbiwaat procès bi dox Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ci noone nag ñi layool jëwriñ bu ñu dénk wàllum ndaw ñi ba woon ne xeex bi moom ñàkk nañ ko, moo ne de dem nañ ba bëgg ko ubbiwaat.
Premier ministre bu jógee di damaa bëgg ñu attewaat dossier bi nga xam ne jeex na takk takk takk. Mame Mbaye Niang gagné na ma, gagné waat ma, gagné waat ma, gagné waat ma 4 5 0. Boobu ba léegi ñëpp ngi naan waaw, avocat Mame Mbaye Niang kañ la ñuy tontu? Olof Ndiaye mu ne tontu de forox. Sama gars yi tey gis nañ ni lañ doon wax yëpp sunu naataango yi taxawal fii di wax gàcceel nañ Sénégal, gàcceel nañ seen bopp. Ndax yow bu dee dañ la teg nga jàng droit, xam droit, xam ne révision procès nii lay demee, nga taxaw ñemee taxaw di ko wax tegoo ko fenn, ah yaa ngi bëgg a ñàkkal fayda même corps bi nga bokk.
Yaakaar amatul ci Ousmane Sonko di xamle ba léegi ñi layool Mame Mbaye Niang, ndaxte nag ñu ne ubbiwaat sax dossier bi jaarale ko ca Cour suprême lu mënul nekk la, ndaxte lu ñu àtte la ba pare.
Ca ndaje moom la ñu wax ne nag ñoom Rapport Prodac boobu nag, ministre des finances fa nekkoon yëpp kenn signé wu ko. Cheikh Diba moom bi mu ñëwee moo ko signé. Ñun nag loolu jaaduwul, ba tax dinañ ko porter plainte, porter waale plainte ministre de la justice Yacine Fall. Maître Baboucar Cissé, ñu teewlu ko ci.
C'est-à-dire, on dit que y a un fait nouveau.
Dañoo wax ne dafa am fait nouveau. Amul fait nouveau. Rapport bi, Cheikh Diba approuvé woon na ko. Ma xamal leen ne sax moom jamono ji ñu ngi koy topp, dañ koy porter plainte. Dañuy porter plainte Cheikh Diba, Yacine Fall jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon, ak Ousmane Sonko, parce que nag dañoo génne ab rapport bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon ministre finance ak budget, di dem si Yàlla bi Moustapha Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, ndaxte 2024 moom Cheikh Diba, comme ni ma ko waxee, bamtuwaat ne moo ko approuvé. Yaakaar naa nag plainte bi dina aw yoon ba mu mun a aboutir, ñu jugé ko. Amadou Ba sax approuvé wul li nga xamante ni moom mooy rapport bi. Kon lii ay caaxaan la, nañu bàyyi seen caaxaan yi. Yëf yi nag dina leer nañ, incha Allah. Cheikh Diba xaar juróomi benn at ci ginnaaw pour wax ne dama jugé waat mbir mi, te it xam nañ ne Ousmane Sonko moo ko dogal, waaye du jàll.
6 mois, 6 ans après, pour dire oui, j'approuve ce rapport-là sur les instructions du Premier ministre.
Ba tey ci wàllu yéen, Cheikh Ba mooy njiitu UMS, Union des magistrats sénégalais. Tey jii wuy ji woon na Ousmane Sonko, mu dalal leen ñoom bureau bi nga xam ne ñoo jiite kon kuréelu magistrat yi. Loolee nag nee na ndaje la moo xamante ne ni la leen fa yóbbu woon mooy dem leeral kenn ku nekk sa position, ndax Ousmane Sonko li muy dal ci seen kaw bari na trop. Ba bii ci mujj ci semaine bii la woon bi mu demee Maroc. Ñu déglu président UMS ci micro télévision nationale.
Union des magistrats sénégalais nag, jamono yu ñu toll, dafa am lu nga xam ne moom daf ko jiital, mooy ku jaaxle, boo waxee li la jaaxal, ñun ñu daje ak yow, nga toog wax ñu lii moo la jaaxal, ñun ñu tontu ci li ñu ciy tontu fi suñu sañ-sañ yem. Li ci des ñu wax la ban kuréel moom nga war a sàmbarloor pour que loolu mu daal di faju. Tey bi ñu toogee, vraiment bàyyiwuñu dara ci justice, ci personnel bi, ci problème matériel bi, tribunaux yi, ci li nga xam ne lépp mooy tax daal bu ñu ko boolee justice Sénégal mun a dox ci ni ko sénégalais yi xaare, parce que ñun Sénégal moo tax ñuy atte, ci turam la ñuy atte, pour moom la ñuy atte. Donc premier ministre après président de la République mi nga xam ne moo déterminer la politique de la nation, moom mooy wax nan la bëggee Sénégal doxee, dénk ko premier ministre pour mu doxal ko. Premier ministre dafa am wàll ci doxinu yoon, te tey ñun gis nañu ne mu ngi dox wàll boobu ak la garde des Sceaux, ministre de la justice. Ñun aussi comme acteur ak nga xam ne suñu secteur le domaine bi ñun ñoo ko moom, dañu waroon ñëw leeral yenn yi, waxtaan ci yeneen yi, pour wax leen ñun suñu xalaat ak suñu gis-gis, wax leen également principe yi nga xam ne moom moo ñu gouverner te kenn waru ko jéggi. Moo taxoon tey daal ñu ñëw. Def nañ fi presque plus de 2 heures de temps, 2 waxtu ak lu ko ëpp. Mu sawar ci lool aussi, ñu déglu ko lool, mu déglu ñu également. Vraiment bàyyiwuñu dara.
Dem gu mënoon a ñàkk la la Forum du justiciable wax, ndax mënu leen a yàq lu mel ni xeme barki Dembo Njaay ca Maroc ba noppi na ko woo leen ngeen ànd ak moom di tooglu te ñaawluwu leen la mu waxoon fenn. Babacar Ba, njiitu Forum du justiciable.
Waaw, rencontre bi nga xam ni am na ci diggante le premier ministre Ousmane Sonko ak l'Union des magistrats du Sénégal, et l'Union des magistrats dem seeti le premier ministre fële sa primature, te loolu ñu préciser ko, c'est à la suite des sorties yi nga xam ni le premier ministre daan na ko am di ko yëkkati di teg ci kaw magistrat yi. Parfois mu nekk ay sorties yoo xam ni mën na sax porter atteinte à la magistrature, parce que dégg nañ à plusieurs reprises le premier ministre di traiter ñenn ci magistrats yi de magistrats corrompus. Donc bu ñu gisee gannaaw déclaration yi UMS sol ay dàllam dem primature seeti le premier ministre, dañ jàpp ko ni démarche boobu tey honoré wul la magistrature sénégalaise, démarche boobu honoré wul la justice sénégalaise. Te dama jàpp sax que ni Union des magistrats du Sénégal dafa mel ni dañu fàtte seen mission première. Ñoom seen mission première mooy ñu défendre les intérêts moraux des magistrats, mais également ñu défendre la dignité des magistrats ba kenn bañ di ko gàkkal. Donc man dama jàpp que ni tey seen démarche bi ñu def, c'est une démarche qui pose problème, parce que bu ñu xoolee parfois gravité propos yi nga xam ne le premier ministre daan na ko tenir di ko teg ci kaw magistrats yi, Union des magistrats dañu waroon njëkk a def avant ñuy entamer benn démarche mooy ñu def ay condamnation de principe, jéem a ramener à la raison le premier ministre, jéem ko dénoncer. Bu ñu defee loolu ba pare, beneen rencontre bi am mun na am, mais xëy rek dem seeti ko, pour man c'est une démarche conciliatrice, te loolu ça donne l'impression que on a un pouvoir judiciaire boo xam ni il est un pouvoir qui est très proche de l'exécutif, et ça c'est pas bon dans un état de droit.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
CDEPS mooy kuréel gi ëmb njaatigay journaliste yi. Ñoom ñaawlu nañu ni ministre de la communication di séddale aide à la presse bi, muy Aliou Sall, ndax dañoo jàpp ne nag dugal na ci lu ci kenn musta dugal, muy ñoo xamante ne ni état da leen di jox budget ba pare mu séddaat leen fii te bokkuñ ci. Lu ci mel ni entreprise de public yi, entreprise de presse publique yi, ay RTS ak Soleil. Loolu nag waa CDEPS ñaawlu nañ ko, ni nag bu fekkee ni moom génne na liste bi nga xam ne ni mooy liste ñuy jot ci xaalis bi, dàq ñu ko porter plainte. Mamadou Ibra Kane mooy président CDEPS, ñu teewlu ko ci.
Dafa am instance bu nga xam ne ñu ngi koy woyee conseil de gestion. Instance boobu moom mooy jël décision. Donc mu jël xaalis bu takku jox ko benn, comme ni ma ko waxee, maison de la presse, jël xaalis jox ko également au CORED, jël xaalis également jox ko Commission nationale de la presse, mais de la carte de presse, mais en violant la loi. Waaye moom dafa jékki-jékki rek defal ñooñu ay virement te tënk ko fenn.
Ci aide à la presse bi, ndax ñi muy jox ñooñu lañ war a jox wala déet?
Non, ñett ñooñu ma lim. Dégg nga, maison de la presse amul fenn fu nga xam ne war na jot xaalis ci fonds d'appui et de développement de la presse. Mais CORED ak Commission nationale de la carte de presse, ñoom war nañu jot, mais dafa am nuñ ko war a jaarale. Loolu la ministre de la communication respecté wul. Mais am na lu yées loolu. Ministre bi dafa jël ci boppam ne entreprise publique yi des médias daf leen di jox ci aide à la presse. Te loolu musul am fii Sénégal. Depuis bu aide à la presse existé ba léegi, 1996, musuñu jël xaalis jox ko aux médias publics, parce que médias publics ñoom dañ leen di financer sur le budget de l'État, te ba pare Assemblée nationale dafay faral di voter des subventions pour ces médias là. Donc loolu tamit bu ko defee pour mu mun a écarter les grandes entreprises de presse privée, ba pare jox ñi nga xam ne moom mu ngi féete ci booram. Donc manquement yi dafa bare, moo tax ñu def communiqué bi di ko ñaawlu. Mais tey Sénégal du ñaawlu rek nga war a def, da nga war a jóg xeex, parce que bu ñu piétiner say droits comme ni ko nguuru troisième alternance bi defee depuis 23 mois yi mu toog, dégg nga, dañ koy yóbbu devant les cours et tribunaux. Mais ñu ngi xaar ministre de la communication mu am courage républicain, dégg nga, génnee comme ni ko yoon santaane un arrêté de répartition boobu, comme jël bu nga xam ne dañ ko infligé woon le 11 décembre, dinañ ko infliger beneen jël bu gën a rëy boobu.
Ñu wax ci pàkki gaynde yi nga xam ne Macky Sall leen ko mayoon bi njëkkee gagné coupe bi. Ñoom nag pàkk yooyu coow amoon ci ba fan yee Alaaji Diouf génnoon ci, mu jur coow digganteem ak fédération bi ni jotaguñu ko ba léegi. Ousmane Sonko nee na li ñu fi fekk ci ay problème moo bëri, waaye dinañu jot seeni pàkk. Ñu teewlu ko, tey ji lañ ko yotoon coupe bi, moom itam di ko wan ca primature.
Waratuñu koo gis rek sous l'angle de bal bu ñuy dóor gi demee noonu. Sport bi, c'est devenu toute une économie, tout un écosystème. Du football bi rek, football baa ngi fi, basket baa ngi fi, ba les sports individuels. Keroog bi final bi pare, maag président wét mu ne ma il faut ñu préparer récompense yi. Te mbir mi mun naa gàtt parce que léegi gars yi ñëw liggéey ci. Ma xëy convoqué ministre des finances, directeur domaine, conseil yi ak yépp, ma convoqué leen petit premier petit palais. Ñu commencé càmbar mbir mi. Amaana yéene bi ëppoon na lii sax, parce que it on n'a pas fait plus que ce qui était fait. Perception la. Ci wàllu foncier, su ma yéene ak yéene président surtout mooy def beaucoup plus que ça. Mais yéen xam ngeen ni Dakar amatul assiette foncière. Am na loo xam ne amoon na fi ci coupe bi njiitu, ñu ngi ciy liggéey, ndax du lu ñu viser spécifiquement Lions yi wala keneen ak keneen. Dañoo donnum réew bu ñu fekk problème yu bëree bëri bëri ci wàllu suuf yoo xam ne mën na sax taal réew. Ñu ne kon nañu dëggandi bal bi, càmbar mbir yi, génne li ñuy génne ba mu set. Mais lépp loo xam ne état mus na ko jël engagement, lu ñuy def la ba mu mat sëkk bu soobee Yàlla.
Man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Frontière u Sénégal ak Mali bi, yëngu yi nga xamante ne ni am na fa ba tax nag ñu bëri fi mu ne nii di sàkku ci dawalkati woto yi ñu daal di taxaw, ndax bari na nit ñu yor ay ngannaay bi yoo xamante ne nii ña ngay taal foofu nag ay oto, ay camion yoo xamante ne nii yu bëri la def ak rang yëpp ànd di tàkk. Modou Kayre di sàkku ci moroomi safoori sénégalais yi ñu fexe moytu bu baax a baax yoon woowu. Moom nag moo jiite Mooy secrétaire général adjoint Union des routiers d'Afrique de l'Ouest, UCRAO. Ñu déglu ko Pape Ousseynou Diallo.
Ndogaan yi ñu ngi ci yoon wa foofu. Léegi nag ñoom ba ñu ñëwee fekk nañ leen fa, ndax dafa am camion citerne bu daanu ci bërëb ba, waaye tàkkul. Boobu nag ñun gis nañ ko ci vidéo yi. Citerne boobu ñu ngi cay tànk carburant di ko jëfandikoo, waaye it seen taxawaay takku na fa lool, puisque gis nañ ni lu mat ay 20 nit wala lu ko ëpp ñu ngi ci bërëb ba. Waaye ba chauffeuru malien yi ñëwee, terewuñ leen dara, laajuñ leen dara, dañ leen doon dimbale sax ci ñu fexee jàll, ndax tëli ba xat na, oto yi tàkk ci kaw tëli bi bëri nañu. Ñu bëggoon nag ñoom ñu dimbale leen pour di leen orienté, naan leen wàcc leen tëli bi, jaar ci ñàll wi noonu ci boor bi ba ngeen jàll, romb tàkk-tàkk yi, ngeen soog a yéegaat, ndax yoon wi baaxul, lépp ay oto yuy tàkk la. Loolu la leen gaa yi wax, jàppale leen ba ñu romb, waaye songuñ leen, waxuñ leen dara. Donc wane na ni amuñ ci ñoom soxla. Di sàkku nag képp kuy dem it, bu fekkente ni mënoo bañ a dem, na ngay faral di daw bëccëg bi te moytoo daw guddi, ndax nee na ma bëri na ay néew yu nekk ci booru tëli bi, bëri na ay oto yu yàqu ak yu tàkk ba jeex yu nekk ci booru tëli bi, ba ci ay moto. Ku dawul bëccëg lu dul nga bëgg daw guddi, boo moytul di nga ci dal ci lenn te daw.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak Sénégal nga xam ne nag dafa bëgg am semence yoo xamante ne nii yëpp moom moo koy saytul boppam fii ak 3 at. Loolu nag waa ISRA ñoom nag am na benn programme 10 milliards boo xamante ne nii wax nañ ni bu fekkee sont na loolee yëpp dina mën a am, muy ci wàllu ceeb bi, ci wàllu gerte gi, ci wàllu sëb ñi, ci wàllu mboq mi. Loolu nag ñu doon ko waxtaane ci atelier de formation foofee ca diwaan ba. Babacar Diouf.
Ci mébét bi ñu am mu di jiw qualité boo xam ne nii dina doy sëkk ñi nga xam ne ñooy béykat yi, ISRA day dajale na ay kàngam ci CNRA bu Bambey. Ibrahima Sarr moo di conseiller technique bu directeur bu ISRA.
C'est que amaguñu ca gëlu guy aussi bien ci semence yi nga xamee ne soxla nañu ko, wante ci wàllum finance aussi des na, mais ñu ngi liggéey pour ñu am li nga xam ne moom mooy autosuffisance en semence, li nga xam ne pour nga am souveraineté alimentaire, premier élément yi loolu la.
Mu di programme bu am doole boo xam ne nii dina war a tax ñu bëri dugal ci seen loxo ci ministère de l'Agriculture ak yeneen partenaires financiers yi.
Mooy suuf su am doole, donc dañ ko war a defar ba mu am doole, wante li nga xam ne moom mooy li ñuy wax ferme semencière yi, ñu defar ko ba mu mucc ayib, ndax ñu mën a defar li nga xam ne moom mooy prébase yi foofu balaa ñu koy jox ñeneen ñi nga xam ne ñooy multiplicateur semence yi. Te aussi ñu bokk ko ak ñeneen acteurs ñu mel ni INP, ñu mel ni ANCAR, yi nga xam ne aussi dañuy def seen i te ñu financé ko.
Fonds national de développement agro-sylvo-pastoral, ñu koy woowe FNDAPS, nee na day dina ci dugal xaalis bi ci war.
Daouda Wade, assistant technique du projet sécurité alimentaire et résilience des systèmes alimentaires du FNDAS. Accompagnement bi war pour mbaykat yi gën a xam nu ñu war a bayee, yooyu yëpp ñu ngi ko signé ak ANCAR. Ñu ngi signé aussi convention ak INP si projet bi pour lépp lu jëm si engrais organique. Projet bi 10 milliards la globalement, mais 60 % yi Enabel, fonds bi mu jëlee si Union européenne, mi ngi ko dénk FNDAS.
Ñu jóge woon ci région yu bari ci Sénégal, chercheurs yi daje woon ci Bambey, lancé programme bi nga xam ne dinañ ci fexe ba jiw dootul manqué ci mim réew. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM Sport.
CAF yëkkati kàddu kon ginnaaw sanction daan ñu teg ci ndoddu Sénégal ak Maroc ci li amoon ci final CAN 2025 bi. Patrice Motsepe nee na kon dégg na li commission discipline bi jël comme ay dogal, te moom dina kon jël ay mesures ngir fexe rek ba deru Afrique mën a kon gën a baax ci àdduna bi ci wàllum football. Motsepe wax ni kon dina convoqué ab réunion extraordinaire bu comité exécutif bu CAF ngir xoolaat règlement bi ak tamit code disciplinaire. Mbébét bi mooy fexe rek ba ñu am kon ay instance judiciaire yu am doole, su ko defee ñu mën a jël ay daan yu méngoo ak cas de violation grave yi am kon ci wàllum football bi. Jamono jooju Sénégal mu nekk double champion d'Afrique, kon moom gëtëm mu ngi ko teg ci Coupe du monde bi am kon ci weeru juin bi di ñëw. Ba tax na président fédération sénégalaise bu football di sàkku ci nguur gi ñu gën leen gunge jëm ci préparation gaynde yi ci Coupe du monde boobule. Abdoulaye Fall, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Madame le ministre, gagner est difficile.
Yenn saay gagné mu yomb, waaye des ci donkaase gi mu xaw a jafe lool. Moo tax ñun ngir ñu continuer di def résultat yi nga xamante ne si ni moom lañ nekk di def, dinañ def suñu kéemtalaay kattan. Moo tax ñu fas yéene yëkkati ay doléances yoo xamante ne si ni Bëgg nañ njiit yi kaw yi sëgg ci bu baax a baax, lu ci mel ni prise en charge bi, ñi taxaw ci bu baax a baax, ndaxte li nga xamante ne si ni moom moo di ci compétition yu ñuy faral di dem dafay laaj ay koppar gu bëri. Bëgg nañ it li ñu duppee préservation des acquis, ñu ngeen taxaw ci bu baax a baax a baax ak lépp lu soxal engagement yi nga xamante ne si ni dañ ko siife. Mbir la moo xamante ne si ni day dox ci reconnaissance, mais aussi jox gëdd ñi nga xamante ne si ni dañoo def liggéey bu mucc ayib. Madame la ministre, jàppal ni trophée biñ lay jébbal tey ji, trophée la boo xamante ne si ni moomeelu askan wi yëpp la. Fas yéene nañ nag doxal ci sa kilifteef ngir yeneen i résultat yi ni mel topp ci.
Abdoulaye Fall. Jàppale ni kon wàllum transfert, Yaya Diémé jóge na Jàmbaar dem Racing Club Strasbourg, signé fa contrat ba 2030. Moom attaquant international sénégalais bi am 19 ans, nekkoon champion d'Afrique U17 ci atum 2023. At moomu la sax bokkoon na ci équipe Sénégal bi demoon ca Coupe du monde ba ci huitième de finale yi. Ligue 1 bu Sénégal, ci samedi bi lay door kon 13e journée. Match bu mag ñu ngi koy xaar ci boppu classement bi, diggante waa Rufisque nekk kon deuxième ex aequo ak leader bi di US Gorée ca stade Ngalandou Diouf. Enjeu bi kon mooy fexe ba jël fauteuil bu leader bi wala gën ci toog, ndax ñaari poñ moo nekk diggante ñaari équipe yi. Rufisquois yi nag li ñu bëgg mooy seen dëkk daal di def résultat bu baax. Mame Lebou Ndoye di entraîneur adjoint bu AJEL de Rufisque la ñuy déglu.
Gorée, c'est une belle équipe, mais ñun à domicile ak moom dañ ko gagné daaw à Rufisque. Foofu lañ appuyé wu joué si suñu public ak suñu maîtrise ak ñun suñu li ñu man, suñu force la ñuy jël joué ci, bañ leen may dara. On les respecte, mais ñu ngi koy liggéey ni ñu ko war a liggéey, c'est-à-dire mënuñoo dem di recevoir Gorée di ko bañ a xool. On va les regarder les yeux dans les yeux. Gorée mooy leader bi. Yàlla may nañu ba ñu nekk si ñi ko topp, ñu sës ci moom rëkk. Booy xëccoog moom di jonganteeg nit sëkk ci moom rëkk di ut raawu gàddu, defe naa boo nekkee si ginnaaw position bii mooy gën a neex position bi nga xam ne da koy fakasal pour jàll. Le maître mot, c'est la gagne, mais on veut avoir un résultat positif.
Muy noonu kon AJEL de Rufisque di dalal US Gorée mi jiitu suba bu 16h30 jotee stade Ngalandou Diouf. Yeneen match yi dimanche lay doon, bokk na ci Dakar Sacré-Cœur Jaraaf ca stade municipal bu Yoff, Wakam ak Linguère, AS Pikine Casa Sports ca stade Léopold Sédar Senghor, Génération Foot HLM fële ca stade Djibril Diagne, Stade de Mbour daje ak Teungueth FC ca stade Caroline Faye. Lundi la ñuy jeexal kon lii di 13e journée bi. Waa Ligue 2 ñoom it dinañ door seen 13e journée ni ki suba. Benn match mooy am diggante Amitié FC ak AS Bambey. Yeneen match yi dimanche lañ koy amal. Basketball ci jigéen ñi, ñetteelu bëccëg championnat national, jamono bi ñuy àddu kon Duc mu ngi daje ak équipe bu kon AS Ville de Dakar. Waaye jàppale ni kon laata match yooyu la, Pikine Basket Club moom moo daan IAM Basket Club 72 à 32, Guédiawaye Basket Club daan Debalok 56 à 43. Dakar ren du dalal conférence Sahara bu Basketball Africa League. Dinañ ko amal ca Rabat ca Maroc du 24 ba le 24 avril ba le 3 mai 2026. Bi mooy kon sixième saison bi. 12 club ñoo ci bokk ci ñaari conférence, wuute ak ñetti conférence yi doon am. Ñu déglu ci Amadou Gallo Fall mi jiite Basketball Africa League.
Ces deux modèles nous permettent d'avoir
Ñaari modèle yi dina mën a tax ñun ñu am temps bu bari ci lu jëm ci compétition yi nga xamante ni moom moo war a am, ñu war cee mën a gën a préparer bu baax a baax. Waaye nag bu ñu réeree mbir ne li ñu woowee année charnière la ñu am ci mbir mi, ndaxte bëgg ni nga xamante ni moom ngay defee say yëf, maanaam teg say jéego ci noonu nag, ma yaakaar ne dinañ am ay compétition yi nga xamante ni yu métti lay doon, yu am niveau. Sénégal mooy réew prioritaire, Dakar fii la siège Basketball Africa League nekk. Donc nag bañ a jouer fii am na intérêt bi nga xamante ni moom la ñu am ci lu jëm ci Sénégal ak it attachement, maanaam ni ñu mel ci basketu Sénégal ak it public bi nga xamante ni moom moo bëgg a basket fii ci réew mi. Public bi nag xam na bu baax basket, miin na ko, te it Dakar Arena wone na ni buñ ko xalaatee rek dañuy bëgg tàmbaliwaat li nga xamante ni moom mooy compétition yi foofee. Waaye nu ñuy def ba mën a amal ay conférence wala ay activités yi nga xamante ni dinañ ko mën a amal foofee.
Amener une conférence, mais nous allons avoir des activités qui vont permettre de rester connectés avec les fans.
Amadou Gallo Fall, Omar Mbow moo tekki ay kàddoom. Jàppale ni kon Pretoria ci Afrique du Sud mooy dalal conférence Kalahari 27 mars ba 5 avril. Juróom-ñetti équipe yi gën a ràññeeku kon ci ñaari conférence yi nañ leen dajale fële ca Kigali ca Rwanda ngir jongante playoff yi diggante 22 ba le 31 mai 2026. Makuba.
Jërëjëf Youssouf.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi, ñu ànd ci ak Omar Mbow.
Jaa ngeen jëf. Sanction yu jóge ca CAN 2025 ca Maroc, Patrice Motsepe di njiitu CAF moom moo daal di kon génn wax ci mbir mi, di xamle seneweb.com ci xëtam bu njëkk. Njiitu Confédération africaine bu football di CAF moo génn kon wax ci li nga xamante ni métti na ko ci final bi amoon diggante Sénégal ak Maroc fale ca Maroc. Mu ne nag incident, maanaam xeex ak it jàmmarlo yu fa amoon, métti na ko lool. Ci ab déclaration officielle bu mu def tey ji ci ngoon bile, njiitu CAF di xamle ne dogal bi nga xamante ni ay instance judiciaire bu kuréel bi nga xamante ni jiite na ko jël nañ ko, da ci plié wu, maanaam ànd ci bu baax a baax. Motsepe nag ne muy Sénégal di Maroc bett nañ ko bu baax a baax ci li nga xamante ni jot na fa xew. Ci conférence de presse tey ji ci ngoon, ñi layool jëwriñ bu ñu dénk wàllum ndaw ba woon di Mame Mbaye Niang ñooy kon weddi ñi nga xamante ni ñoom ñooy layool Ousmane Sonko ci wax ne kon am na ay éléments yu yees ci lu jëm ci mbirum Prodac. Bi ñu sukkandikoo ci yile robe noire, avocat yu Sonko dañoo ànd ak kon jëwriñ bu ñu dënk wàllum yoon lal seeni pexe ngir rek satisfaire seeni client di Ousmane Sonko. Maître El Hadj Diouf ak ñi mu àndal nag ne du jàll, te it dinañu porter plainte ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Diba, Yacine Fall ak Ousmane Sonko moomee, ndaxte dañoo rek indi ab pré-rapport bi nga xamante ni amul kenn ku ko approuvé. Bàyyi leen Doudou Wade ak Pape Ngagne Ndiaye ñu dox seeni soxla, def seen liggéey comme ni mu waree. Li nu mel nekk ay bind yi nga xamante ni Alioune Tine bind na ko ci page Facebook am. Moomee nag ñëw ngir rek dooleel journaliste animateur émission bi di Faram Facce ak ki fi nekkoon parlementaire. Alioune Tine nag indi ay seede jëmale ko ci Doudou Wade. Mu ne Doudou Wade xam na ko ci lu toll ci 30 at a ngi nii, te ay analyse yu baax yu pertinente cote dong lay def te du ci ànd ak benn parparlo. Bindi njiitu Afrikajom Center mun ngeen ko gis fale ca Facebook ak it ca igfm.sn. Ca sénégal7.com moom mun nañ fa jàng ne ab camion moo rek daal di kon fiir ay nag ak it ay béy yu bari fale ca yoonu Ngaay Mexe Tiwaawoon, ci fu toll ci dëkku marché bi bokk ci département bu Tiwaawoon. Lu toll kon ci 39 xar ak it ay nag daal di kon faatu ci saasi ginnaaw bi lee l'accident. Sama naataango bi nag di xamle ne ki moom yile nag ak ay xar nag fekke woon na mbir mi, waaye mënu ci dara. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.